الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Waa kay, kon tey rek ni ñu leen ko junjee sànq ci ajuma ji, ñu ngi fi Touba, ci fi nga xam ne moo di gaar bu mag. Ñu ñëw nag tey fii ci fekkee si liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké moo ko sant Serigne Amdi Fall moom Mame Cheikh Ibrahima Fall, di xalif général des Baye Fall. Ajjuma 25 ci weeru novembre atum 2022, ñu ngi fii ci fi nga xam ni moom moo di gaar bu mag, ci liggéey bi nga xam ni Serigne Mountakha Mbacké moo jox ndigal Serigne Amdi Mbenda Fall moom Mame Cheikh Ibrahima, moom mi nga xam ni moo di xalifa Mame Cheikh Ibrahima Fall, ngir mu ñu dindi li nga xam ni moo di marché gaar bu mag. Ñu toog nag ak ki nga xam ni moom moo di Serigne Cheikh Fall Thioki, di xalifa Serigne Mbacké Fall moom Mame Cheikh Ibrahima Fall, mu jox Baye Bara kàddoom ngir ñu sànni ay kàddu ci liggéey bi nga xam ni Serigne Mountakha Mbacké kon joxe na ndigal ngir ñu dindi marché gare bu mag. Alors tey nag bëgg nañu wax dëgg Yàlla xam dëgg-dëgg yi liggéey bi naka ngeen ko nar a taxawoo, incha Allah, ndax day noppi tey am fileeki fan lay mën a noppi?
Jërëjëf sëriñ bi, mi ngi sant Yàlla bu baax, muy sëriñ Cheikh Fall Thioki mi moom sëriñ Mbacke Fall ibnu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ne mi ngi sant Yàlla bu baax bi nga xamante ne bi jot na ndigal ci ki ma war a jotee ndigal, mu jot fa ndigal, muy sëriñ Amdi Khady. Sëriñ Amdi bi mu jotee ndigal moom it ci sëriñam jox leen ko, ca lay sant Yàlla nag bu baax bi nga xamante ne bii ndigal loolu ak seen si moom, muy ndigal lu mu bëggee, ndax liggéeyal sëriñ Touba ku la sa woo dugal la ca, war nga loo am nga jox ko ko doog a tàmbali liggéey. Moom lu foofu la nekk, liggéeyal sëriñ bi rek ko ñor, jëfee sëriñ bi rek ko ñor, ak yëngoom ak dal lépp ndigalu sëriñ bi rek. Lépp loo xaye lii muy ndigalu sëriñ bi daal, bu jógee dana ko jëf na ko sëñ bi bëggee. Du ne tey la, du ne sibir, du ne tey lay yegg, du ne ëllëg lay yegg, ndax moom ndigal rek lay wéyee. Ndax te koo xaye kii daleel fii, bàyyeel fii, kooku moo ne doon tey lay yem, doone suba lay yem, ndax daleel fii lañ ko wax rek. Fuñ ne ko fii lay yem nag fa lay yem. Feek 10 at wala 100 at it, fuñ ne ko fii lay yem rek fa lay yem. Amul fu muy bàyyi, amul fu muy dale, amul fu muy yem, lu may ci ndigal li rek. Fas na yéene daal bala fee jóge ak bépp taalibe boo xaye bi aju na ci kër sëñ Mbàkke, bala ñu fee jóge li sëriñ bi bëgg dañu koo def nañ ko bëggee. Yéen nag ñi ngi leen di sant bu baax ci bi ngeen agsee nii, ndax lii ñuy yëkkati ngeen mën na koo jotalal ba fu waaye man di toll, di taalibe sëriñ bi wala nga bokk ci sëriñ bi lenn, wala nga nekk ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall lenn, xam ne ndigal jóg na daal, nañ ko jëfe rek. Jëfe nag mooy ndigal nag, jëfe ko nag mooy tax nga mën a dem ca kaw, ndax buñ ne ndigal jógee te jógoo ànd ak ndigal la, jëfe ndigal la, ndigal li moom dana jóg, te buy jóg yow mi jóg jëfe ndigal li, ndigal dana sukkandiku ci kaw moom, ndigal jóg yow nga toog fi suuf. Kon bu ndigal jógatee nan jóg ànd ak ndigal li balaa ndigal sukkandiku ci suñ kaw. Sëriñ bi nag mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp ci woote gi nga xamante ne bi woo nañ ko, te ñëpp fas yéene am kàttan, fas yéene wuy si ngir liggéeyal sëriñ bi. Ne mi ngi si sant koo xaye kii dégg nga ndigal li te jëf, fas yéene liggéeyal sëriñ bi, ne mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Sëñ Cheikh Fall foofu daal la nekk, mi ngi leen di gërëm nag yéen ñi nga xamante ne bii yéenay sàq mi. Sàq mi nag bu jógee ñëw fi ñuy liggéeyal sëriñ Touba, xamal na sàq mi mooy dundub Touba. La tax sàq mi ñu yëkkati ko, dañoo nañ koy def mi muy dundub Touba. Kon nag dundub Touba boobu gannaaw yéen a ñëw nag di yëkkati liggéeyub sëriñ Touba bi, ngeen bëgg koo wesaare ba ñëpp mën see jariñu.
Kon jërë ngeen jëfati. Ñu ngi leen di sant bu baax, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Xam naa ne daal lii ngeen def moom, lii ab tàmbali ci nun, amul nag fu ñuy yem ci liggéey sëñ bi. Sëñ bi nag mi ngi leen di sant bu baax, mi ngi leen di gërëm bu baax, mi ngi sant mbooloo mi nga xamante ne bii ñëw nañ it. Yàlla leen saa borom bi andi si jàmm ak salaam, ñu liggéey ko ni ko sëriñ bi bëggee ba am si ngërëmal sëriñ bi. Loolu lañ ci seen tey, moom lañ seen tey ëllëg ëllëg. Yàlla na saa borom jàppale ci lépp lu ngeen di sóobu ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp. Xam naa li ma ci war a wax bari na lool, waaye nag boo ma jekka jekk na ma bisimilah rek day fott sama xel. Maa ngi leen sant di leen gërëm, di balu ak ñëpp, di balu ak ñëpp. Yàlla na saa borom doole dimbale ba liggéey bi yegg ci jàmm ak salaam, barke Maam Cheikh Ibrahima Fall. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.